إن الحمد لله تعالى نحمده ونشكره ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. إخوة الإيمان والإرادة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi def mutaabaa sunu darsu dimanche, ñu ngi dellu si di leen nuyu, di leen ziar, di ñaan borom bi Yàlla subhanahu wa taala mu defal na sunu kàddu fekk leen ci jàmm. Mu mel ni ki fi ñu taxawoon ci wàllu ñi war a dëkkee aljanna te ñu séddale woon leen ci ñetti kuréel, Yàlla Yàlla boole leen ci ñi nga xam ne ñooy làq al fawzul azim. Fawzul azim nag dana neex a dégg dëgg-dëgg ci sujet bi nga xam ne jël nañ ko tey, muy wax ci wàllu destin. Nit ku nekk train de vie bi nga war a jaar, fi Yàlla bind na yow fi la war a jaarale, waaye sëg mujjit ci loolu lay màcc jëm. Kon destin wala mujj ak masir ci arab, al maab ci doomu aadama mooy sunu sujet. Dina neex a dégg lool nag moom texe gu màgg gi nga xam ne moom la ñu wax fawzul azim, Yàlla Yàlla defal nu ko. Yàlla da koy defal ay nit ñoo xam ne nee na bu bés pencaa ñëpp duggee aljanna ba loose, ñu dem ñu am fawzul mubin ak ñu am fawzul kabir, ñëpp mu annoncé, waxoon nañ ki annoncé lu mu wax: yéen waa aljanna, seen borom Yàlla nee na ngeen sax fi di beel di dund te dootu leen faatu, nee na ngeen am ati ndaw te dootu leen màgget, waaye nee na ngeen di xéewlu te xéewal yi du jeex du manqué. Nee na ñëpp kontaan. Nee na noonu la koy waxee waa sawara itam, ñoom ñu am ak njàqare. Man waaye nag waa fawzul azim, ja'alana allahu minhum, suñu borom Yàlla dina yónnee ay convocation jox leen ñoom ñi nga xam ne ñoo dëkk aljanna. Ñu ne waa loolu ñooñu lu waralu? Mu ne wa ridwaanu minallahi akbar. Suñu borom Yàlla nee na ngërëm gërëm ngërmaane gim leen gërëm moom lay fésal, moom la leen di won. Loolu nag ñëpp amu ko. Aaya jooju yaa ngi koy fekk ca sourate al tawba, mu nekk verset 72. Ñu ne lan moo nekk ci convocation? Mu ne suñu borom Yàlla nee na na ngeen ñëw mu jox leen lu dàq aljanna. Ñu ne koy dàq aljanna lan la war a doon ak aljanna ji nga xam ne ku fiy dund dootoo faatu, xéewal yi du jeex, ak ndaw ngay am te dootoo wéradi, waaye dootoo màgget. Mu ne leen ridwaanu minallahi akbar, dalika fawzul azim. Yàlla won leen ne gërëm na leen ba am lum leen may lum mayul ñu dëkkee aljanna yépp, yéen rek la ko beral. Nee na loolu moo dàq aljanna. Ñu ne ko loolaan? Mu ne an-nazru ila wajhil karim. Mu ne dana leen may ab diir ngeen xool xar kanamam gu tedd ga, xar kanamam gu màgg. Ñëpp kontaan. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi ko nekk dañ ne ko yaa rasulallah, afala nadar, afala yadurruna aw afala nu'za, moo ndax duñ loru bu ñuy xool xar kanamu suñ borom Yàlla di ko gis? Mu ne leen ndax bu ngeen jaaxaar ne wala ngeen jàkkaarloog weer wu toll ci 13 fan, 14 fan, 15. Maa ngi nuyu passage doomu baay Mamour Malick Ka ca Italie, sama pëlu daara boobu, di nuyu sama jigéen, sama doomu ndey Umul Xayri Kanji ni ak ñu mel ni ñoom, ci ñi nga xam ne fan yooyu di ayyaamul biid fan yu leen yitteel lañ. Dañ lay soññ ci jamono bu ci nekk nga di leen ko avertise ay fan yu ko jiitu ngeen ñu di koy waajal. Yàlla Yàlla nangul leen ko. Mu ne bu ngeen di xool weer yi bu tollee foofu en pleine lune wala pleine lumière, nee na ndax da ngeen loru? Ñu ne ko déedéet. Mu ne bu ngeen di gis seen borom Yàlla it noonu lay mel wala mu dàq ko. Dina neex a dégg moom fawsul azim ci fawsul mubin ak fawsul kabir ci ñi nga xam ne ñoo doon def examen. Kii ne man damaa jàll rek dèjà, man mucc naa ci daanu ak répété waat sama année scolaire, moo xam deuxième tour laa jàll wala premier tour te amuma mention. Ki ne man dèjà man, kooku mooy ki Yàlla musal ci sawara, mooy boroom al fawz al mubin. Al fawzul kabir nag mooy ki nga xam ne moom nee na man jàll naa, mais premier tour laa jàll, donte awma mention itam, waaye xam naa bu ma demee université mën naa am bourse. Waaye al fawzul kabir nag mooy ñi nga xam ne ñoom laa la tuddal léegi, ñooy jàkkaarloo, ñooy gisante ak seen borom Yàlla, mooy ñu jàll premier tour ba noppi ak mention. Ñoo ñii xam ne bu ñu demee université dañu am ay cër yu ñu am ci ñeneen ñi nga xam ne ñoom lañ fa dajal. Zindiq. Waaye balaa loolu ab jaam nay moytu di àtte jaam Yàlla yi lu njëkk Yàlla di leen àtte. Dafa am julit boo xam ne dafa judd ci lislaam, màgg ci, waaye dajeek Yàlla di julit. Yàlla na Yàlla boole ci ñooñu. Am koo xam ne dafa judd ci kéefër, màgg ci kéefër, ba dajeek Yàlla ci kéefër. Yàlla Yàlla musul na ci. Waaye am na yéefar boo xam ne dafa juddu ci kéefër, màgg ci kéefër, waaye laata mooy dajeek Yàlla tuub na ba dugg ci lislaam, dajeek Yàlla di julit. Waaye am na julit boo xam ne Dafa judd ci lislaam, màgg ci, waaye laata muy dajeek Yàlla dafa murtat, dugg ci kéefar, dee dajeek Yàlla di yéefar. Yàlla Yàlla musal ñu ci yépp. Kon da ngay gis ne kon doomu aadama dafa am destin, dafa am masir, dafa am yoonu dund bu ko Yàlla rëddal. Kon kenn xamut ku dul Yàlla borom subhanahu wa taala. Ku ñu woy zindiq mooy ki nga xam ne moom day fésal lislaam ne ab julit la, waaye ma nga nëbbu ak kéefar, comme ku weddi ne dee am na, dee nangu na ne dee am na, waaye nag dekki moom da koy diingat wala gëmut ko, wala Yàlla yónni gi mu yónni yonent bi alayhi salaatu salaam moom gëmulu ko, nangulul yonent bi alayhi salaam risalaam googu yi. Loolu nag bari na ci réew yi, am ñoo xam ne sax seen ak nodd sax duñ ci tudd yonent bi sallallahu alayhi wasallam ngoog, ndax boo ko ci tuddee da nga seedal ne ko Yàllaa ko yónni, wala alquran mii kat gëmuñu ko ne waxi Yàlla la, wala am na luñ ci weddi, luñ ci contesté, ñoom nanguwuñ ko wala da ànduñ ci. Ñooñu nag ñu ñu wooye azanadiq, ñooñu duñ ko mën a biral, duñ ko fesal, ndax dañu ragal, ndax néew nañ waaye lott nañ, te it am nañu am tiit ci ragal. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ñooñu fu ngeen leen gis ba xam leen te mu wér, da ngeen leen war a rey. Loolu mooy seen àtte ci sharia xaddan. Am na ne nag yustataabu, dañ leen war a tuubloo, wax wa tuubloo leen nag ahsanu wa awla, moo gën a rafet te moom lañ war a jiital. Mu ne buñ tuubee ngeen bàyyi leen ñu di ay julit, loolu amulee ngeen rey leen ñu dee di yéefar yu murtad. Yàlla Yàlla musul ñu ci. Am ñoo xam ne ay saaxir lañ. Saaxir mooy njabarkat. Jabarkat, jabar dafa xaraam, bari ci réewu jullit ñu koy def ba noppi nag di bubboo ak sëriñ ci lépp, waaye lu xaraam la ñuy def. Yonent sallallahu alayhi wasallam nee na ku ngeen ci xam na ngeen leen tuubloo. Haaruut ak Maaruut mi ngeen dégg ñoo ko doon jàngale, ñoom seen bopp sax nee na ñun fitna lañ, li ñuy jàngale baaxut ndax da yóbbu nit ci kéefar. Yow mi ci xam dara wala nga am ci xam-xam, ngal la waaye falaa takfur, bul weddi, mu la yóbbu ci kéefar. Aay bi danga ko fekk muy numéro 102 ci suratul Baqara. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na xaddu saaxir darba bi sayf, fu ngeen fekk njabarkat ak ku cay jëf, ku koy liggéeyee, na ngeen ko door jaasi, doog ko jaare ko ci gannaaw mu faatu. Loolu mooy àtte bi. Tirmizi moo ko nettali. Nee na ñii njabar, laqad alimu liman ishtaraahu, ki jëndum njabar ak ki koy jaay, maa lahu fil axiri min xallaax. Bu ngeen buñ dajee ak seen borom Yàlla danga fa am cër. Ba leen ñetteel nag mooy taariku salaa, ki doon julli ba yàgg mu bàyyi julli, wala day julli julli waxtu yi bàyyi ca des. Ba ki juróomi julli la Yàlla farataal. Mu ne ñoo nii yu mar nañ leen digal ñuy julli julli juróom yi te respecté ko, waaye di ko joxe ci ay waxtu, waaye nag doon benn yoon, dañ koy baamu ak baamuwaat ak ñoom. Nee nañ demee nag ba ca waxtu yu mujj yo nag, bu waxtu Muxtaar ma jàllee, daruri ba tàbbi, mooy waxtu yi nga xam ne ku ci julli da ngaa fay waaye joxe woo. Nee nañu may leen lu yaatu wala bokk fu ñu mën a jullee ab rakka gannaaw jaas di leen xaar. Nee na suñ tëyee julli ñu door leen rey. Loolu mooy seen atte shar'an ci xadd. Mu ne buñ tëyee nag wala buñ nangoo nag ñu bàyyi leen ñu di ay jullit bu nangoo julli. Wala ñu salaam alquran dañuy wax ne fa in taabu wa aqamu salaa, ñooñu buñ tuubee nangoo julli, wa ataw zaka, buñ amee nangu génne azaka, fa ixwaanukum fi diin, seeni mbokk lañ ci diine lislaam, bàyyi leen leen. Tuub nag mooy rëccu. Ñetti sart rek la am. Rëccu li ma ne kon bàyyi na, rëccu naa ko dèjà, kon aw nga seq nga benn jéego ci ñett yi. Bu ñaareel bi mooy atala bu sumeeku ca saasa. Bu ko ñetteel nag mooy yéene ne du ma ca delluwaat, li des ci sama dund. Bokki sarti Tuuba ngokk, Yàlla Yàlla nangul tuub kat yëpp. Suñu borom Yàlla nee na ci xadiisul qudsi: at-taibu habibu Rahman. Ki yëg ne dafa war a dellu fa mu jógee woon, comme xamul fu mu jëm, mooy tuubkat bi. Nee na soppeb borom bi Yàlla subhanahu wa taala la. Moo tax mu Yàlla ne ki tuub gëm Yàlla, jëf lu rafet gannaaw ba mu tuubee, fa ulaika yubaddilu llahu sayyi'atihim xasanaat, Yàlla dana remplacer, wutal seen ñaawteef yépp ay baax baax. Kon nag tuub jot na bala mu wees. Jaamu Yàlla yi nañ tuubal suñu borom Yàlla bala ñoo dajeek moom. Léegi nag yéefar bi nga xam ne moom mi ngi def ay yitte, def ay sacrifice, def ay góorgóorlu, di def ay social ngir nit ñi jariñoo xam-xamam, ngir nit ñi jariñoo am-amam fii ci àdduna volontairement, waaye ngir jariñ humanité ci àdduna bi yépp rek sans frontière. Mu ne kooku nag jëfam moom bu ko Yàlla di nangu, naka la koy nangoo? Borom Yàlla ne ñu allazina kafaru a'maluhum karamadin. Ki amul pas-pasu gëm Yàlla nag, seen jëf moo poussière ñoo yem, ñoo pënd ak doom. Ñu ne muy mel? Mu ne doom ak poussière istadat biha riixu, ngelaw da ko faa fekk, Fi yawmin aasifin, bëccëg bu ngelaw, la yaqdiru alayhi, ku ñëw doo fa fekk dara, lépp lay naawal. Mu waxaat ñu ko feneen ne kasaraabin, mi ngi mel ni jëfi yéefar ak lu mu rëy rëy ak lu mu baax baax ak lu ci nit ñi gis seen bopp, te kasaraabin mi ngi mel ni njunoox. Ñu ne ko lu njunoox? Mu ne yow miy dox ci kaw tali jamono bu naaju tàng jër, la ngay seen ci sa kanam mu mel ni ndox mu taa, nga ne bu ma àggee fekk fa ndox, mu ne ak saw mar, mu ne boo ñëwee lam yajid shay'a, doo fa fekk dara. Kon jëfi yéefar noonu la mel. Yàlla nag nee na li yajziyallahu wala lakin li yajziyahum fi dunya, Yàlla daan fayantoog ñoom fii ci àdduna nag bi ma ahsanu, ci liñ masa rafetal jëme ko ci nit ñi, ci jaami Yàlla yi. Waaye nag maa lahum fil axirati min nasib, àllaaxira mu amoon fa cër. Ci des ne moom mii nag ñu ciy jiital kon yéefar bii nga xam ne ku Yàlla joxoon am koom la fii ci àdduna, ab américain la, ñu ngi koy wooyee John Davison Rockefeller. John moom mi bi mu amee 25 at moo yilifoon, moo la bokk, moo géré woon ñi nga xam ne ñoo doon saytu di segg pétrole, di ci génne gaz ak gasoil ca al wilayat al mutahida des États-Unis. Bi mu amee 31 at la nekk ki nga xam ne moo gën a mag ci ñi nga xam ne ñooy saytu loolu ci monde bi yëpp nag, àdduna bi yëpp. Waaye 38 atam nag, 90% bu nekk ci al wilayat mutahida des nations wala des États-Unis moo ko yilifoon. Waaye 50 atam nag la doon nag ndaw wala boog góor gi nga xam ne moo ëpp alal ci réew ma. Li tabax koom-koomam moom yëpp nag mooy pétrole ak yi ca aju ak personnalité am. Waaye nee na bi mu ca tegee 3 at nag, pour wax la destin, ci la ko Yàlla nattu, teg ko tawat ju métti joo xam ne yaram yëpp ay métti. Ay docteur am lott ci faj ko, docteur bi nga xam ne ñooy docteur personnel am, kawar yaramam yëpp damm dagg. Nee na dem na ba mënutul lekk lu mooy lu mel ni ki ab ruy wala biscuit yu ñu tëmbal ci meew. Am ku bind nag ci moom ne suñu waaji day dem na ba muuñatut, reelatut kenn. Ay docteur am daje nañ sax ne bis suñu waaj yi kat fii ak 11 weer wala jàpp 12 weer muy ren bu dee déwén du ko fekk ci dund. Te it moom yëg na ne mënut a jël dara ci alalam, gàddaay génn état boobu bi mu doon dundee, dem ci beneen réew pour mën faa dund. Mu woo ay avocat am ak ñi nga xam ne ñoo ay comptable am ak directeur yi société yi mu yilif yépp rek ak liggéeykatam, ne leen dama fas yéene changer doxin, li ma Yàlla jox lépp ci wërsëg, kon que man dootuma fi yàgg, dama ko bëgg a séddale ci ñett. Benn bi dama bëgg ngeen jagleel ko santé, hôpital ak seeni labo ak ñi nekk ci université yi di def ay gëstu ci wàllu médecine ak ñi nga xam ne ñooy def amalul xayriya, maanaam fekk aw nit ñu loru ñu lot. Maa ngi koy wax keroog te muy lu baax ci jamono yi ñu toll, nga xam ne ay nit ngi génn ay kër ngir ñàkk fuñ dëkk ndax am ndox, ci dëkkal leen wala la nga xam ne moo leen gaar ci seeni dëkkuwaay ñu saafaraal leen ko. Loolu yi day ku gëmut Yàlla war na ci dox, waaye jullit bi moo ci war a jiitu ci ay bokki jullitam. Loolu parenthèse la woon. Mu ne nañ jël alalam yëpp defal ko la cay juddoo ci yu mel nii. Mu ne loolu sax moo dem ba jur lu ñuy wax bensoline. Loolu ñuy yëngu ci monde santé xam nañu ko. Ci alalam moo jur ay gëstu yu ko trouvé ak liy faj saafara al malaria ak feebar boobu arab di wax asul mooy semmi, naka noonu ak diphtérie. Ci la Yàlla def tawfiix John xaalam soppiku. Kimia bi nga xam ne moo daggoon kawar yi yëpp mu commencé saxaat. Mu ki ñëwoon ci 53 at lay wàcc, mu dundaat ba 98 ans. Kon déjà 41 ans de plus, 41 at la dundaat gannaaw ga. Moom nag bi mu bëggee ne moom daal Yàlla defal na ko tawfiix jaarale ko ci li ko Yàlla jox te mu partagé ko, nee na yëg na ne bànneex la ci moom fanam wu yokk li mu waroon a dund. Nee na yëg na ne dundaat na 41 at. Mu ne waaye li ko ci gën a neex nag nee na mooy partagé gi mu yëg ne partagé na ko li mu am ak monde bi yëpp, ba kenn ku ci nekk gis sa bopp, gis ci boppam.
Moom ci bopp nag mu daal di bind ne John Davison wala John Davison bii mooy man dëgg-dëgg Yàlla mi ma bind xamal na ma ne lépp lu mu bind ndekete wala lépp lu mu jox nit te ma jiitu ca tey jii ak moomeelam la, daf koo teg sama loxo waaye ndénkaane la. Man ak ñeneen ñi nga xam ne Yàlla teg na dara ci suñuy loxo duñ ca dara lu mooy ay chaîne yoo xam ne rek dañoo war a ab chaîne nag dafa war a diviser, dafa war a tasaare, dafa war a jàllale, waaye warta téye. Bu dee chaîne téléviseur dafa war a diviser li nga xam ne moom ay programme ak ay yu mu war a jàllale. Mu ne noonu lañ ci mel. Kon kenn ku ci nekk noonu nga war a yégee li nga xam ne moom la la Yàlla jox ci tawfiix li ëpp sa aajo. Mu ne ñun kon ay diviseur lañ war a doon rek li taxqiqi raxbaatihi, ngir dëggal ak sottal ak jàpp ci Yàlla namu namam mat ci mbindeefam yi ak ci àdduna bi. Mu ne sama dund voyage la, jàpp naa ne voyage bu gudd la woon, waaye donte gaar na ma fi tawat, waaye teewut yëg naa ne voyage bi li muy gudd gudd voyage wu neex la, ndax fees na dell ak i jëf. Mu ne ragal nag moom génn na ci man, ragaltuma, amatuma lu may ragal gannaaw bi ma yëg ne Yàlla mu baax mi mi ngi ànd ak man guddi ak bëccëg. Daal di bind nag ne man John Davison mii nga xam ne maay fondateur société bi ñuy woowe Standard Oil, boroom 40 at yu dolleeku ci sama dund te dara waralu ko mu ne lu may li ma yëg ne partagé naa sama trésor, partagé naa sama recherche, partagé naa li ma Yàlla jox ak jaami Yàlla yépp. Kon ab julit moo ca warati jiitu. Xam naa sax suñu dellusee incha Allah ci suñu darsu bi ñu dëgmal, kii moom ab américain la woon, donte amul woon l'islam. Ñu ngi judd ci les années 1830 nangam. Mu ngoog dañu waxaat ci ñaar ñoo xam ne ñoom itam kenn ku ci nekk ab julit nga, waaye fii nga jaar moom itam ak fii la Yàlla jaarale ci sa dund, pour ñu mën cee xamee ne nit ku nekk dafa am destin, waaye jaam yi war nañu génn di dugal seen loxo ak seeni kàddu ak seeni mën-mën ak seeni pexe ci li Yàlla nat wala rëdd, waaye def ko muy destin wu jaamam. Moytu di faral di àtte wala di jiitu Yàlla ci àtte jaamam yi, lu jiitu mu leen di àtte moom. Mel ni nga xam naa foofu la ñuy taxawlu, di ñaan borom Yàlla subhaanahu wa taala may nun dellu si ak jàmm, mottali bunt boobu ci ñaari mbokk yi nga xam ne kenn ku ci nekk moom ab jullit la. Hada wa billahi tawfiq, wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.